Ahousu billah, bismillah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk internet Dox Mbokk TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ñëpp. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci topp gi ngeen di topp seen bi ci waxtaani fajar yeeg tafsir Oustaz Hady yeeg seen naafila di suur yëpp. Jërë ngeen jëf. Bu ko defee ñu dellu si ak yéen ci niñ ko baaxoo defee rek, indil leen seen naafila di suur tey di 28eelu guddi. Sopp nañu naafila gi ñeenti rakaa lay doon. Rakaa bu nekk nga jàng faatiha benn yoon, jàng watiini wa saytooni juróomi yoon, jàng xul yaa ayyuhal kaafiruun juróomi yoon, jàng lixlaas juróomi yoon, mooy xul huwallahu ahad. Boo noppee nga jégglu sunu boroom la nga man. Ne ñu képp koo xam ne def nga julli goo gi 28eelu guddi ci weeru koor, boo noppee jégglu sunu boroom la nga man, sunu boroom dana la jéggal say bakkaar yépp yi njëkk ak yi mujj. Kon julli gaa ngi noonu, ñeenti rakaa lay doon, rakaa bu ñu nekk faatiha benn yoon, wattiini wa saytooni juróomi yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruun juróomi yoon, ixlaas juróomi yoon, moo xul huwallahu ahad. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.